أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen rakk, seen xarit, seen soppe Cheikh Tidiane Ndao moo leen di nuyu, nuyu bi gën a sell ci nuyoo yi, nuyoo bi nga xamante ni moom la waa àjjana di nuyoo, muy nuyoo boobu ma leen jox, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di leen ndokkeel ci weer bi nga xamante ni ci lañu dugg, muy shahru ramadan al mubarak, weer bi nga xamante ni mooy weeru ngëneel, weer bi nga xamante ni mooy weeru tiyaaba, weer bi nga xamante ni mooy weeru jaamu Yàlla, moom mooy weeru ramadan. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci: law alimat ummati ma fi ramadan la mannat an takuna sanata kullaha ramadan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu xamoon lan moo nekk ci weer woor weeru koor, kon de bu boobaa dina bëgg àdduna at bi yëpp nekk weeru koor, ndax li ci nekk ci ay tiyaaba kenn xamul nu mu toll. Doy na ci rek bu ñu waxoon ni Yàlla sunu boroom nee na koor man maa ko moom, mi ngi ko wax ci xadiisul qudsi: as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Nee na koor man maay boroom, lu ne sunu boroom mooy moo ko moom, loolu ñëpp xam nañ ko. Waaye dafa jël taxsiis ci koor, mu ne koor man maay boroom te man maa koy fayal sama bopp. Jaamu Yàlla, maanaam jàng alquran wala def ay azkar, yooyu yëpp nit mën na laa takkal ne la lii nga ci am ci tiyaaba. Masalan boo ne woon damay jàng alquran, dama jàng fatiha ba pare, ñu calculer fatiha ñaata xaraf la nekk, xaraf bu nekk di doon 10 tiyaaba. Buñ ko calculer dinañ xam ñaata la ci tiyaaba, ñu ne la am nga temps ci tiyaaba, parce que Yàlla ni muy fayee ci alquran mooy xaraf bu nekk da ciy fayee 10 tiyaaba. Boo nee bismillahi am nga 70 tiyaaba wala 80 tiyaaba, ndax bi kese 10 tiyaaba la, as bi 10 tiyaaba, mim bi 10 tiyaaba, alif laam laam ha, yooyu yëpp bu nekk 10 tiyaaba, nga calculer ko mu jox la 80 tiyaaba. Bismillahi kese boo ko waxee Yàlla defal la 80 tiyaaba. Yooyu muy li nga xamante ne ay tiyaaba lañ mën a takk. Waaye bu dee ci koor kenn mënu koo takk. Koor Yàlla nee na man li ma ciy fayee ci tiyaaba santuma ko kenn, man maa leen ko dig, man maa leen di fayal, man maay fayal sama bopp koor. Ci loolu nag lañuy jéem a waxtaane, ndax xam naa ne li nekk ci koor yépp tuuti na, ñun boog tuuti nañ ci tudd li nekk ci koor yépp, waaye dinañ ci waxtaanee lu ñu mën. Moo tax tey ñu ñëw di def benn tamhid, maanaam comme genre benn introduction, di jéem a wax ci koor. Ndax dinañ wax ci koor, dinañ wax as-sawmu lughatan, maanaam koor mooy lan, boo koy définir koor mooy lan lughatan wastilaahan wala wa shar'an. Boo bëggee wax koor mooy lan ci langue ak koor mooy lan ci bu fekkee sharia lañ ci jublu. Ak koor kañ lañ ko farataal? Est-ce que dañu jékki-jékki nii rek commencé woor? Déedéet. Koor kañ la wàcc? Buñ paree ci loolu dinañ wax xukmuhu. Xukmuhu maanaam ban atte la am, koor ban atte la am, est-ce que farata la, est-ce que sunna la, lan la ci koor, koor lan la ci boppam.
Buñ paree ñu commencé indil leen ci ay adilla. Ay adilla mooy ay preuve yuy wane ni koor Yàlla moo ko digle, ak ay preuve yu yoo xamante ne ay xadis la yoo xamante ne day wane ni Yàlla moo ko digle te yonent bi tamit ci yonent bi la ko jaarale, yonent bi santaane ko. Bu ñu waxee ci loolu yëpp ak yenn yu sew sewaan yi nga xamante ne moo nekk ci koor, dinañ leen indal tamit fadlu sawm. Fadlu sawm mooy ngëneel bi nga xamante ne moom la koor am. Fadlu sawm maanaam li ci nekk ci ay ngëneel yëpp, nee naa tuuti nañ ci wax ko. Liñ ci xam, li ci nekk ci ay ngëneel yëpp ñun xamuñu ko. Géej la, dafa mel ni géej la, ñu jël sunu benn baaraam rek capp ko ci géej gi yëkkati. Toq-toq boobu noonu mooy liñ ci xam, li ci des liñ ci xamul kenn xamul nu mu toll moom ci koor. Kon ay ngëneel yu baree baree bare bare moom la am. Mbokk jullit yi, xam naa buñ jógee ci loolu tamit dinañ wax ci fawaidu ramadan. Fawaidu ramadan mooy les bienfaits du ramadan, maanaam njëriñ yi nga xamante ni moom la ramadan di def ci nit, moo xam ci wàllu ruuxam la ci def, ban effet la ci def, moo xam ci wàllu wérgu yaramam weeru koor la la ci def, la la ciy participer, moo xam tamit ci wàllu société bi la, mooy ijtimaa bi, weeru koor tamit ban njëriñ la ci am. Ba tey tamit buñ paree foofu dinañ ñëw ak yéen ci li nga xamante ni ñoo mooy yàq koor, moom la ñuy wax mufsidaatu sawm, yi yàq koor. Buñ jógee foofu ñu dugg ci mustahabaatu sawm, mooy yi nga xamante ni moom lañ sopp ci koor. Buñ jógee foofu tamit ñu wax ci makruhaatu sawm, mooy yi nga xamante ni moom lañuy bañ ci koor, moom lañ sib ci koor, yoo xamante ni boo ko defee ci koor du yàq sa koor, waaye nga bañ ko def moo gën, ak li nga xamante ni moom moo araam ci koor ñu def ko. Xam naa yii ma mujjee tudd yépp benn bu nekk dinaa la indil taarifam, lan mooy makruhaat, lan mooy mufsidaat, lan mooy makruhaat yépp insha allahu boo leen ñu toppee dina leer. Xam naa dinañ def tamit ay lu tolloog 30 bunt wala lu ko ëpp sax, yépp day wax ci wàllu koor insha allahu taala. Bu nu ko Yàlla mayee fekke ak tal ko, dinañ leen indil benn bu nekk, wax ci benn bu nekk lan la ci Yàlla wax ak lan la ci yonent bi wax insha allahu taala rabbi. Ñu leen di ñaanal, di ñaanal sunu bopp, koor gi ñuy dugg Yàlla nañu ko Yàlla mottalil, Yàlla nañu Yàlla nangul suñuy jaamu Yàlla. Yàlla bu ko nangoo ba pare Yàlla na ko fuli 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 ful, Yàlla na Yàlla defar xéewal, Yàlla na nu Yàlla defal barke, Yàlla na nu Yàlla defal mujjug rafet. Mbokk jullit yi, xam naa weeru koor moom barkeel na barkeel boo xamante ni ba ndeysaan weer yi taxoo ci moom yépp dañoo mujj jëlaale ci barke bi. Parce que booy xool weer bi nga xamante ni moom la ñuy wax weeru baraxlu, moom la ñuy wax weeru Shaabaan, booy xool am na ci benn bis boo xamante ni ñi ngi ci wax nañ ko woor, muy nisfu Shaabaan. Loolu woor ko rek, am na ñu ne xadis bi nag daif la, am na ñu ne xadis bi wér na, waaye nee nañ boo wooree benn bis boobu rek Yàlla dala ci baal bàkkaar yi nga xamante ni moom nga def ci at bi passé. Am na sax ñu ne Yàlla dala ci baal bàkkaar yi at bi ñëw après, maanaam ñaar yëpp la lay baal. Bàkkaar bi at bi passé li nga ci def ci bàkkaar Yàlla dala koy baal, at bii di ñëw tamit li nga ci nar a def ci bàkkaar Yàlla dala koy baal. Waaye loolu xadis la boo xamante ni ñu bari dañ kaa jam, xadis la boo xamante ni ñu bari nee nañ xadis bi wérut. Waaye daal ala kulli xaal lépp loo xamante ni mi ngi ñëw daal, lépp loo xamante ni am na solo balaa muy egsi rek dafay def biir wi. Loolu moom ci boo leen ko seetloo ci wàllu ibaadaat yëpp wala ci wàllu dundu beeg yëpp sax, Lépp loo xamante ni am na solo balaa muy ñëw dina def benn biir wi boo xamante ni dinañ ko waajal ba ñëpp xam ne lii moom la. Moo tax ci loolu ci lañuy profito waxtaan ci li nga xamante ni mooy weeru Shaabaan, weeru baraxlu, parce que weer la boo xamante ni yenn saa yi dafay mat, yenn saa yi du mat. Maanaam yenn saa yi day doon 29 jours, yenn saa yi mu doon 30 jours. Te foofu nag boo seetloo bu baax ci la jullit yi di amee problème, muy wàllu séntu weer. Wàllu séntu weer surtout fii Sénégal moom ñëpp xam nañ ni dafa xaw a doy waar. Waaye daal lii la ci yonent bi wax. Yonent bi daal nee na: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi fa in ghamma alaykum fakmilu iddata ash-sha'ban as-salasin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ demee ba weeru baraxlu bi teru, bu demee bay waaj a dee ba nekk ci 29e jour, 29e jour, nañ taxaw séentu ji weer. Bu ñu séentoo weer, buñ gisee ñu xam ne baraxlu jeex na, dugg nañ ci Ramadan, maanaam nañ commencé woor. Waaye bu ñu gisul nag, nañ mottali benn fan bi ba ëllëg ñu daldi doog a woor. Loolu mooy li nga xamante ni yonent bi moom la digle. Buñ demee tamit dugg ci Ramadan, buñ wooree 29 jours, am nañ droit, maanaam kenn ku nekk danga war a dem xooli weer bi ba xam feeñ na wala feeñut. Bu feeñee suba nga korite, bu feeñul nga dolli benn fan, muy bu feeñut nga dolli benn fan doog a woor. Loolu daal la ñuy yonent bi digal, mooy li ma wax léegi ci xadis bi. Waaye nag comme niñ ko xamee Sénégal, kenn ku nekk ak ni ngay séentoo weer, kenn ku nekk ak li nga xam ci weer ak événement bu ñëw ak kenn ku nekk lim ci wax. Waaye daal liñ ci xam daal mooy yonent bi daal nii la ko digle: suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Waaye daf ne fa in xamma aleykum, bu fekkee dafa lënt, bu fekkee dafa lënt, xamuñu ba xam feeñ na wala feeñut, wala ñun ñi ngi dem di séentu weer mi, weer bi mën naa am feeñ na waaye duñ ko gis. Parce que lan moo koy gis? Parce que dafa am ay nuages yu ko làq. Bu boobaa kenn du wax ni weer bi feeñ na, parce que gisoo ko, parce que gisoo ko, parce que nuages yi ñoo ko làq, kon gisoo ko. Yonent bi def ne boo ko gisee nga woor, boo ko gisul bul woor. Léegi ñu séentu weer, gisuñu weer, kon yow am nga droit def li nga xamante ni moom la yonent bi sant, mooy nga bañ a woor. Waaye boo toogee feneen, ñu nga jékki-jékki ba mu yàgg, guddi jot, ñu ne la weer bi feeñ na, ah weer bi feeñ na. Il faut di nga jéem a lijjanti kan moo wax weer bi feeñ na. Il faut nga xam kan moo wax weer bi feeñ na. Est-ce que adl la? Ndax nit kenn ku nekk mën ngaa jékki-jékki ne weer bi feeñ na, xalaas weer bi feeñ na. Waaye est-ce que kooku nit kuy wax weer bi feeñ na, kooku ku maandu la? Ban façon nit la? Kenn xamul. Moo tax daal li gën a wóor, li gën a wóor mooy li ñëpp xam, mooy xabarun mashhur, xabar boo xamante ni bu ñëwee ñëpp xam ne lii dëgg la, xabar boo xamante ni ñi ko wax bari na, maanaam information boo xam ñi ko wax bari na. Loolu daal moo gën a wóor te moo gën a dal xel nga jàpp ci. Waaye jékki-jékki ñu ne nee nañ weer bi feeñ na fii, nee nañ weer bi feeñ na fee, te boo demee fi ñu ko wax tamit ñooñu dañ naan weer bi feeñ na fële, weer bi feeñ na fële. Loolu wax dëgg Yàlla am kenn du si basé wu. Man bokk duma si basé wu, man bokk duma si basé wu. Yonent bi daal li mu wax leer na: bu woor leen boo leen gisee weer bi, dog leen boo leen gisee weer bi. Waaye nag boo leen ko gisul, na ngeen mottali benn bis bi nga xamante ni des na. Loolu daal mooy li nga xamante ni moom laa jàng, moom laa xam te moom laay appliquer ci weeru koor. Parce que weeru koor dafa nekk loo xamante ni maanaam gis weer bi dafa nekk loo xamante ni nekkul n'importe qui ñoo ko war a gis rek ñu nangul ko ko. Parce que pour nga gis weeru koor, foo nga nekk adl, foo nga nekk mukallaf, foo nga nekk koo xamante ni mat nga, maanaam mooy mukallaf. Moo xam nag góor la, moo xam jigéen, loolu moom amu ci problème, waaye yii nii charte la ci moom.
Mooy foofu nga doon koo xamante ni danga maandu, ñëpp xam ne kii moom tarkal la, bu waxee ñëpp xam ne kii nit ku maandu la. Foofu nga doon mukallaf. Est-ce que dañuy jël benn xale rek wala ku mu neex benn koo xamante ni xelam neexut mu ne gis naa weer bi rek ñu jël ko? Déedéet. Weer dafa am nuñ koy xoolee, mooy ñaari charte yi force la ci, mooy da nga doon mukallaf, da ngay doon nit ku maandu. Waaye góor la ak jigéen la, loolu moom bokk tamit ci li nga xamante ni moom la ñuy séentoo weer, te bokkul tamit ci li nga xamante ni mooy tax ñu mën a woor. Loolu moom bu amul rek jàppal ni weeru koor moom foofu da ngay matal juróom, da ngay matal fanweeru fan bi ba pare doog a commencé woor. Wala tamit bu fekkee dalaa fekk ci koor, foofu nga matal fanweeru fan bi, fanweereelu fan bi doog a commencé, doog a wori. Waaye am na beneen point boo xamante ne tamit nit ñi dañ ci wuute, mooy bu ñu gisee weer bi ci yeneen dëkk. Bu ñu gisee weer bi ci yeneen dëkk, ñi ñuy bari dañ ciy wuute, parce que boo gisee suñu yenn mbokk yi dañ naan gis nañ weer bi Arabie Saoudite, wala ñi ne gis nañ weer bi Abidjan, ku nekk ak fi nga wax, gis nañ ko nangam, gis nañ ko nangam. Waaye daal ala kulli xaal, li gën a wóor mooy sa dëkk bi nga dëkk, boo déggee ni weer bi feeñ na fa nga dog, boo déggee ni weer bi feeñ na fa nga dog, boo déggee ni weer bi feeñ na fa nga dog. Boobu daal mooy li nga xamante ni moom moo gën a wóor ci nit. Mbokk jullit yi, xanaa di baaluwaat àq rek, ndax kàddu yi bari na, jaxasoo na. Xanaa di jéem rek, di jéem rek, di xamle lépp li nga xamante ni jub na ci, ngeen xam ne ci Yàlla la. Waaye lépp loo xamante ni dëng na, ngeen xam ne ci man mii la, man mi jaam bu matadi bii. Waaye daal wama uridu illa al islaha mastataatu wama tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi al unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yal na nu Yàlla defal jàmm, yal na nu Yàlla defal sutura, yal na nu Yàlla defal may xam-xam, may ñu wérgu yaram, wërsëg àdduna ak alaxira, yal na nu ko Yàlla defal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.